Querelle bi yëpp, li koy firndeel mooy ñoom sénégalais yi ñoruñu leen, nguur leen ñor, parce que bu leen sénégalais ñoroon, ñoom Pastef waruñu sax xaajaloo.
Mais il faut le balayer avec son balai là, le balai de Diomaye là. Il n'a qu'à le balayer, indiwaat keneen compétence, mu am compétence, ñu yàq ko mu dem yoonam. Voilà, loolu laa gisee quoi. Dëkk bi moom doxul. Boo ko gisee ci mbedd yi sax, ñu liggéeyul sax sentir nañ ñu ñuy liggéey sax xam nañu dëkk bi doxul.
Ñàkk yërmande am ci dëkk bi. Ñoom ñu ñuy bëgg a rey ak tey suba Diomaye, suba Ousmane Sonko, dëkk bi ñu ñuy bëgg a dee, ñu ko doon xeex.
C'est-à-dire li mu wax noonu, c'est pas le moment, parce que dëkk bi instant yi métti na métti boo xam ne nekkul maanaam période pour wax tontu. Non, non, pour man instant yi période bi période liggéey la.
Ñoom nañu jéem a xool nañu ànd liggéey réew. Mënuñu ko, 2 ans leen fa dese. Def nañu 2 ans et demi, 2 ans leen fa dese. 2 ans yi leen fa dese nag, xam naa ne mënuñoo def dara, parce que campagne lañ ko def ak politique, ku nekk di wax naan waxu toog ak maa toog ak du ma toog, dara duñ ko fi def. 5 ans yi moom leen leer ni bu jeexee dañ leen di bale.
Ñu ngi leen nuyu, sëñ.
Waaw, delloo ziar bu yor jawrin.
Alors, suivre nga sortie président bi muy jàkkaarloog presse bi, dégg nga ci discours yi coow diggante ak moom Ousmane Sonko, moom ak Pastef, noo jàngatee mbir mi?
Waaw, suivre nañ ko, déglu nañ ko bu baax, topp nañ ko de, déglu nañ waxtaan bu baax a baax a baax. Li wax dëgg la nag, président wax na dëgg. C'est-à-dire réew mi ni muy doxalee kenn mënut a comprendre. Comprendre nga? Yéen mu leen a woote ne Sonko Diomaye, ñëpp ànd ci loolu, ñu wëlbatiku, kenn mënut a comprendre dana la demee. Ñaar ñi wër garab daal, bu fekkoon fa la commencé mënoo xam kon moo raw. Comprendre nga? Ñoom ñaar dañoo mënul comprendre nan la demee. Comprendre nga? Nit ki mënoo koo teg nit ñi gëm ko, nga xëy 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 di gas ay tànkam di ko dagg itam def la premier ministre, loolu dafa ñaaw. Am ay médias yoo xam ne dañoo ànd ci loolu di jàppale waa ji. Moom wax na ko, moom si boppam wax na ko dem Moustapha Diop, ñëpp nga doon seetaan. Comprendre nga? Taxaw na ne ko yéen seen télé bi lépp lu ñu wax lu ñaaw wala ñu koy waxee, wax na dëgg, vérité. Fa lañuy teg ay simple marabout yoo xamante ne nii kenn xamul lu ñu doon, ñuy wax waa ji du ne. Baara Ndiaye, dama jaar tur bi, di wax waa ji lu ñaaw dina ñëpp di ko dégg. Dafa ñaaw ci président. Voilà, ñun nag faroon nañoo ak ñoom, ñooy faratuñoo ak ñoom léegi dañoo sonn Sénégal sa waay. Mais dëkk bi dafa demul sa waay. Dëkk bi dafa doxul, buusewul centimètre. Fi mu taxawoon daa mel day arrière, mais dëkk bi doxul.
Da nga am déception si ñoom ñaar.
Billaay walaay talaay, ñëpp am gàcce ci lii. War na Yàlla, lii dafa ñaaw. Mënoo comprendre réew mi nan lay demee. Yàq nañ liggéeyu ndaw ñi, toroxal jeunesse bi, te ñoo ko xeex. Gis nañ mujj tey. Xoolal fii. Gis nga lii ñu ko def tey, ambulant yi fi newoon, góor jàmbaar yi newoon di góor-góor, ñu barrière ko tey, gars yi taxawaalu, ban njëriñ la am? Fee ñu def ko jardin di fa foyee, ban njëriñ la am ci dëkk bi? Tey jàmbaar ne fi yor seeni kër, am pak gars yi ñoo xam te ne léegi dañuy taxawaalu, amatu xamatuñ fu ñu jëm. Billaay walaay talaay, dafa ñaaw. Métti na dëkk bi moom sa waay, kenn mënut a comprendre. Jakarta maan yaa ngi nii, nii lañ xëyee ak ñoom chaque jour 6000. Mais ñun ban réew la ñuy dund? Sa waay, li métti na de. Billaay walaay, réew mi ku suivre xam ne lii dafa métti. Mais ku xamul na xamul, mais ñi nekk ci terrain bi di daj dara xam nañ la xew ci dëkk bi. Métti na trop, ñàkk yërmande am ci dëkk bi. Ñoom ñu ñuy bëgg a rey ak tey suba Diomaye, suba Ousmane Sonko, dëkk bi ñu ñuy bëgg a dee, ñu ko doon xeex. Bakkan métti na trop.
Sànni ñoom ñaar.
Mais ñu xool nuñ def, bu dee mënuñu ànd liggéey sa waay, libéré ko, ku ne jël sa yoonu bopp. Mais 2 ans nga nekk premier ministre, jëfoo dara. Yow doxaloo dara sa waay, dëkk bi di gën a arrière. Nga taxaw fi nga taxaw jàpp, président taxaw fi mu taxaw, kenn xamul nu mu demee. Mais après bakkan, mais dafa ñaaw, dafa miti, dafa yàgg yi, 2 ans dafa bëri, dëkk bu taxaw 2 ans dafa miti. Nañu dimbale ngir Yàlla, ñu xam ni fan lañ jëm. Lii taxul ñu fa leen fi, taxul ñu teg leen fi, dayal nañ sëkk ci lii.
Waa parti Pastef moom du tas, ndax Pastef moom du tas. Ku amut Pastef yaay tas, waaye ku am Pastef du tas. Sonko ak Diomaye nag, aw ma leen lu ma leen di wax lu dul li ñu wonoon nit ñi ba nit ñi jël leen, nañ jéem a continuer noonu. Ñoo àndan di dox ak a wax ba nit ñi jël leen. Biñ demee ba xam ne Sonko ma, Diomaye mënta kii ma, Sonko mënta dem, ñu teg Diomaye ci kanam, ñu ne Diomaye Sonko, Sonko Diomaye. Yàlla nag ba dina sosoo ba nëgë ni Yàlla mës ta wàcc fal nit. Lu am lu ne Yàlla da koy am fu mu ko jaarale. Kon nag moom falom Yàllaa ngi ko jaarale ci Sonko. Sonko itam nag na xam ne falu go Yàllaa ko jaarale ci moom. Waaye bu fekkee man nag Sonko laa man, waaye dëgg gi laa lay wax, man du ma Diomaye de, man Sonko laa. Mais falu Diomaye Yàllaa ngi jaarale ko ci Sonko. Waaye Sonko itam na xam ne dogalab Yàlla la bu mu jaarale ci moom fal ko. Nun réew mi nga xam ne nag ñoo dañoo amante ñoom yaakaar, nañ ànd bañ a tas suñu yaakaar, ji ma téye réew mi, li ñu amante ñoom yaakaar ñu def ko ba 2050. Loolu mën naa nekk, du dara bu ñu àndee ni ñu war a àndee. Buñ déglu waxuma Samba, bu ñu wax déglu waxuma Demba. Gis nga ñaan nag Ablaye Wade démb, lekk ba regg bàyyi ko, Ànd ak Macky Sall de lekk ba reg bàyyi ko. Ku ñu àndal bu ñu lekk la ñuy wër, bu ñu regee dem. Nit ñi war a ànd nañ ànd. Màggat ñi nga xam ne bokkutuñ ci nguur gi mel ni man nañ dem toog na le. Bu wote jotee ñu wote. Waaye dégg nga ma ànd ak Ablaye Wade ba mu jeexal, nga ànd ak Macky Sall ba mu jeexal, ba nga jël Sonko mi nga xam sam caat la, nga dar ko naa ko defal lii, defal lii, amul importance. Waaw, loolu laa gis man. Sagari nit yi nañ génn ci parti bi, bàyyi booy ñu doxal réew mi.
Dafa am ñu bëgg a profité ci booy.
Loolu lu wér la. Mimi Touré ci la ak waa ji nu mu tuddati As a ngi nii bi mu nee nañ soutenir Macky Sall, Mimi da koo écarté. Non, lu tax kon mi nga fa ne daal mooy dugal, mooy écarté, c'est pas important. Diomaye ne jël ay responsabilités am, ànd ak ki mu war ki ma àndalan ba jël réew mi, ànd ak Pastef, continuer ñu ji ñu téye réew mi ba 2050, ñun ñëpp ñu am jàmm. Man noonu rek laa gis.
Ni ma jàngatee affaire bi mooy ñoom, bon, mënuñu quoi. Au juste soo leen xoolee, mënuñu lu ñu waxoon. Dañoo jox dëkk bi yëpp ne leen yow ñun dañuy gérer town bi normal, mais essentiel boo demee ba ci wóor na la yow mënoo, da ngay bàyyi quoi. Te Sonko bi mu waxee ne moom mën na yor rek dëkk bi, yow boo fi gisee ñoom li ñu fi yàq sax mënuñu ko defar. Déjà électrification bi actuellement dafa cher, lépp a cher fii at non Sénégal lépp a cher, rien ne marche. Yow mi ma interviewé xam nga ne loolu fii dara doxu fi.
Da nga jàpp ni daal coow bi daal lu ko waral moo di seen incompétence.
Waaw, mooy ñàkk incompétence moo nekk si ñoom, parce que mënuñu, xamuñ fu ñu jëm. Bon là loolu moo tax ñoom lu ñu waxoon promettre nit ñi yëpp defuñu ci dara. Waaw, même l'Assemblée c'est comme ça, y a rien là-bas. Waaw, toujours ay wax la rek, mais dara. Gars yi dinañ jox ay privilège bañ jàll, mais dara lañ fa deful. Waaw, man daal loolu laa xam ne daal ñii su ma sañoon xoolal ñu wekki leen, ñu dem seen yoon, ñeneen ñëw toog quoi.
Da ngaa doyal ci ñoom?
Non, doyal naa bu yàgg. Man mosuma ànd ak ñoom, mosuma ànd ak ñoom, parce que man dama waxoon ne ñii garab gi yëpp dama laan toog ñu ma leen duñ dem fenn, ils parlent nulle part, xamuñu dara.
Gis nga leen ñoom ñuy xuloo seen biir.
Mais à chaque fois c'est comme ça. Xoolal toog ba conseil des ministres war a am, nga ne lu ñëw lu bañ a am. Benn mercredi bii passé amul, mais loolu c'est dangereux dans un pays de droit. Nga ne pays de droit la te dara néew fi. Man de gëmuma leen, te samay morom ñu leen jàppoon, ñu leen gëmu sax, ñu gëmatuñu leen. Balaa yoo xam ñu dem élection suba suba suba, ils vont perdre. Waaw, là c'est sûr.
Waaw. Noo gisee diggante Sonko ak Diomaye?
Non, Sonko ak Diomaye, Diomaye da ko war a dàq. Waaw, mënuñu vecteur recto verso la, 9 ak 6 la, mais mënuñu. Mais su ñu ko may Diomaye 2 ans yi ma dese, dama koy dàq mu demee noonu. Waaw, ci ma gis-gis, waaw, dama koy dàq mu demee noonu, parce que au moins mu jéem a def dara quoi. Waa ji da koo casier, da koo nëbbu, parce que man wala Diomaye su wootee, peu de personnes yooyu ñëw. Sonko su wootee, conseil ministre yëpp ay ñëw. Déjà kon mu wóor na la am na lu nekk si diggante bi quoi. Mais il faut le balayer avec son balai là, le balai de Diomaye là, il n'a qu'à le balayer, indiwaat keneen compétence, mu am compétence, ñu yàq ko mu dem yoonam. Voilà, loolu laa gisee quoi. Dëkk bi moom doxul. Boo gisee ci mbedd yi sax ñu liggéeyul sax, sentir nañ ne ñu ñuy liggéey sax xam nañu dëkk bi doxul, asamaan ñu liggéeyul nag.
Li mu wax noonu, c'est pas le moment, parce que dëkk bi instant yi métti na métti boo xam ne nekkul maanaam période pour wax tontu. Non, non, pour man instant yi période bi période liggéey la, période juboo la, mais pas période de séparation wala période kenn ku ne demal sa bopp. Non, non, waaw.
Da nga jàpp ni daal cohésion, waxtaan moo waroon gën a doon débat bi que xuloo.
Jamono jii ah, waxtaan, entente, liggéey moo waroon a gën a nekk base bi que nekk fii di wax ki di tontu. Non, non, c'est pas la peine. Surtout nga xam ne moom Pastef moo ko formé, Pastef moo ko dugal ci politique, Pastef moo ko fal, mais warul toog tey ba réew mi tollu fii ak ni mu xawee dëgër métti, nga nekk fii di wax kee di la tontu. Non, c'est pas la peine, parce que bien vrai que Diomaye, Sonko moo ko defar, Sonko moo ko fal, parce que militant Sonko yi, Pastef yi ñoo ko fal, caution Pastef moo ko fal. Warutoon tey toog fi presque 10 ans nga toog fee naan coalition Diomaye bi ngor moo ma ci bay. Si 10 jours coalition nu mu tudd sax parti Pastef bi nekk ak yow presque 10 ans ah di la pousse ba tey nga jël tey nguur bi tey di leen di sànni xeer. Non, non, foofu moom bu nee ngor rek, ngor moom amatu fa place.
Moom mi ngi wax sax ci ay kàddoom, bu ñu moytul parti Pastef dina tas ni muy doxee nii.
Non, loolu politique la, te loolu aussi waxam la, idem la. Nit ki moom li nga bëgg nekkul ne mooy am. Moom nee na parti Pastef incha Allah rabbi dina tas.
Mais loolu moom xam nañ ne xel ñun moom sax xam na ne xel bi mu koy wax moom gëmu ko sax, ndax naa ne Pastef tey juboo nañ juboo boo xam ne tey déggal nañ Sonko déggal boo xam ne tey. Non, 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 je ne crois pas, je ne crois pas. Peut-être nag dina am ay défaillants, ay workat yoo xamante ne peut-être xaalis ak folklore moo leen di neex, dinañ dem côté Diomaye, mais uniquement pour lekk xaalisam la. Mais képp ku Sénégal tax a jóg, non, de di nga liggéey si côté Ousmane Sonko à tel point que réew mi dinañ gis yow parti bi nga féetee woon pour liggéey dina feeñ, waaw.
Ban message ngay sànni rek Ousmane Sonko ak Diomaye?
Man moom Diomaye moom amuma lu ma ko sànni, man président Sonko laay sànni message. Man lenn képp laa ko ñaan, bu mu démissionné, na bay bañ jël bic ne ko kat man maa la faloon, folli naa la. Waaw, li si des yëpp ñun patriotes yi ñun ñu gérer ko, waaw.
Ah, discours bi ni ma ko jàngate mooy wax na moom li mu bëgg, mais moom li mu bëgg ak ni réew mi doxee moom bokkul daal. Waaw, bokkul dara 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 dara. Waaw, ndax boo xoolee moom li mu bëgg, waa Pastef bëgguñu ko. Waa Pastef li ñu bëgg moom bëggu ko. Ñoom man nag sama wax du ci gudd. Li ma leen di wax mooy ñun ay jeunes lañu. Dafa am lu ñu jaayoon ñoom. Pastef, Diomaye ak Pastef benn lañu rek. Dafa am lu ñu jaayoon Sénégalais yi. Sénégalais yi mu am ci 87 morts. Jeunesse bi xeex ba jox leen réew mi. Li ñu jaayoon Sénégalais yi nag, Sénégalais yi gisuñu ci dara, surtout jeunesse bi. Demal université, université tey boo xoolee li leen Macky Sall dafa doon kas néew sax, ñoom ñu ngi ko bëgg a wàññi. Benn ambulant yi fu ñu toog di jaay, ñu fekk leen fa, ramasse leen, dàq leen. Sonko xaw ma plan de redressement, xaw ma plan de lan. Sénégalais yi sonn nañu, ndax foo dem 1 %. Bailleur de fonds yi kenn nangootu la ñëw, ñëpp daw nañu. Réew mi metti na, Sénégalais yi sonn nañu. Sénégalais yi sonn nañu. Góor gi dafa am lu mu wax, dafa ni Senghor ba léegi mi ngi fi, waaye man mii ngay waxal ni man j'ai 60 ans, xëy na sama jëmmoo ko mayewul, mais Senghor ba léegi maa ngi koy suivre. Senghor xale laa woon, maa ngi doon jàng, nekk primaire di jàng, nekk CM2 ak yooyu. Fe Abdou Diouf fi la ma fekk, campagne naa ci Abdou Diouf, politique naa. Temps Abdou Diouf, man ak ñoom Kader Sabara ak ñoom Lamine Diack ak ñooñu ñoo doon ànd politique. Ñooñu samay papa la, ñoom ci ñoom laa nekkoon di politique. Mais réew mi ni mu mel actuellement, mun naa la wax ni waatal ci Yàlla ni depuis Senghor ba léegi réew mi melul nii.
Alors ñu ngi gis ne yaa ngi wax réew mi métti na. Ñu gis querelle entre Diomaye ñi nga xamante ne amoon na lu ñu diggee askan wi, war a actuellement liggéey ci problème askan wi, mais ñu ngi xuloo seen.
Querelle bi yëpp li koy firndeel mooy ñoom Sénégalais yi ñoruñu leen, nguur leen ñor. Parce que bu leen Sénégalais yi ñoroon, ñoom Pastef waruñu sax xaajaloo. Dañu waxante dëgg rek, fi Yàlla rek moo fi ne. Bu ñu fekkee ne réew mi leen ñor, waruñu woon sax tey di xaajaloo, parce que dañoo waroon ànd def benn bloc. Li ñu jaayoon Sénégalais yi en 2024, ñu taxaw ci loolu. Mais fi mu nekk nii tey jëlal 50, boo bu ñu amoon 54%, boo ñu demoon élection suba suba suba, du ñu am 24%. Parce que Sénégalais yi dañu sonn, dañoo sonn, dañoo sonn. Sénégalais yi dañoo sonn, dañoo xamante dëgg rek. Yéen ñii di def interview sax xam ngeen ne Sénégalais yi sonn wala sonnuñu. Bu ngeen fu ngeen romb tey da ngeen di xool, mais Sénégalais yi vraiment dañu sonn. Tabaski gaa ngi ni jub si, maa ngi dégg ñu wax ay waxu avance tabaski am na amul, yooyu yëpp ñu ngi koy ndur mandaat. Ah, avance tabaski bu amul, Sénégalais salariés yi fu ñu jëm? Ah, fu ñu jëm ak dëkk bu métti bi? Moo tax borom xar yi indi seen xar yi di jaay, yow ñu wàññi xar yi, ndax Sénégal yoruñu xaaj bu ñu ko jëndee.
Xar yow?
Dara amaguma ko, maa ngi nii, dara amaguma dara. Waaw, nañ man daal li ma leen di wax mooy xaw ma rabat dara, xaw ma projet de loi, xaw ma lan. Loolu taxul woon ñu teg leen ci réew mi. Ñoom nañu jéem a xool nañu ànd liggéey réew. Mënuñu ko, 2 ans leen fa dese. Def nañu 2 ans et demi, 2 ans leen fa dese. 2 ans yi leen fa dese nag, xam naa ne mënuñoo def dara, parce que campagne lañ ko def ak politique. Ku nekk di wax naan waxu toog ak maa toog ak du ma toog, dara duñ ko fi def. 5 ans yi moom leen leer ni bu jeexee dañ leen di bale. Bale lañ leen di def. Xam nga bale gi Diomaye yoroon moom sax bu ko raw lañ leen di def, ndax defuñu fi tous. Sonko pouvoir a ko ñor. Diomaye sax mun na ko comprendre tout, ndax au moins moom mi ngi góorgóorlu, mi ngi bëgg a def redresser réew. Mais Sonko groupe am Pastef dara ñorul leen lu dul pouvoir. Barke dem xam nga ni kii li mu def biir Assemblée nationale loolu rafet na. El Malick Ndiaye Moo ne ko muy tàllal làmmiñ dimbaleeg ak di fecc ak yooyu dafa tax ñu teg leen ci réew mi. Loolu rafetul. Dañoo xamante dëgg rek. Sénégal dafa am lu ñu ko doon nawee. Ñun dañoo amoon ay non ay dañoo amoon diplomatie bu baax, am ay nit ñoo xamante ne ay représentants sur le plan international, ñoo xamante ni fu ñu taxaw wax. Xoolal tey Sénégalais lii leen dal Maroc, suñu supporters yi ñu téye. Nga yaakaar ne tey lii bu fekkoon temps Kéba Mbaye la, temps ñoom Assane Bassirou Diouf ak ñooñu, dinañ leen téye. Ah, c'est parce que ñàkk diplomatie bu baax la.